Nga ne al muslimuuna al muslimayni mooy tasniya bi, al muslimuuna mooy jamu ga. Mun a fardu bii nag, muslim bi kenn du ko wax al muslimayni, kenn du ko wax muslimuuna, moom kenn la ci jamono, amul ñaar. Kon nag wal yahnika majdun lahu ma fawqu fi dahrin min maraqin yushamu wa mashadi. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ndax tiraanga gi la Yàlla defal, kenn mosta yor tiraanga gi nu toll. Moom rek mooy tiraanga ci àdduna. Sëñ Tuubaa def na laysa ilmun ka maarifatillahi, amul benn xam-xam bu mel ni xam-xam xam Yàlla. Su ko defee nag, li ma koy faral sax Moussa, li ma Alaaji bi say wax, loolu dafa jar mboolem taalibe yi tënku ci bu baax, te xam ne Cheikh Moussa ay nawleem, bu fekkee dañ nu ko mën a waxee, mboolem ñu am cër ci Yàlla dañ koo jox cër, ndax cër bu ko Yàlla jox. Kon taalib bu nekk war ngaa daw ñu jaar ci yow yëpp Cheikh Moussa. Ku ko def ku nekk yaa yëg ne des nga ci pay, waaye génn nga, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa asaab. Mu ne ñu dàqale péeb Yàlla bi, yiir la Yàlla, moo gën a tar mboolem mbugali. Si Ahmad Tidiane nee na al insaanul mahjub laysa bi insaan. Nit ko am kiiraay ci boromam du nit. Démb rek maa ngi koy wax, man fi mu ne su ma toogoon ma ba mbooloo mi tiim ma, ma ne nit ko am kiiraay ci boromam du nit. Dañuy gàddu paakaak jaasi ñëw dóor ma. Lu tax nga ne yow nekkoon nit, da nga am kiiraay sa borom rek? Ne mu ne nit ko am kiiraay ci boromam du nit. Lu tax? Mu ne bal sibahul insaan, dafa niru nit rek. Ka saatal maytati la ruuxun fiiha, dafa mel ni jëmm ju tëdd te amul ruu. Jëmm ju tëdd te amul ruu, ndax am na njëriñ? Dañ koy jëriñ waaye du jëriñ kenn. Yaa doon joxe dépasse démb, yaa fi tabax kër gi, ah, yaa doon sang démb sa bopp, so démb yaa doon solo yër sa bopp. Tey nag dañ lay sang, sang la, gas la, sur la, ndax amatoo njëriñ. La doon njëriñ ci yow moo dem. Moo tax Cheikh Moussa nag kooku la amal njëriñ. Moo tax Cheikh Moussa Ka ba muy tëdd Sëriñ Tuubaa def ko ne daraan fekk ko ñëpp xeeboon ay cosaanam, mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boroomam. Day fekk ko ñëpp xeeboon ay cosaanam, mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boroomam. Loolu Cheikh, maanaam Cheikh Moussa def ko def. Cheikh Moussa seexal na ko sant Touré, Jibi Sey mii, maanaam sëriñam Touré la sant, santut Mbàkke, santut si, waaw, santut Ñas, santut benn sëriñ, sant boo xam ne xamee nañ la ñu leen topp. Waaye tey mbooloo ma ko topp def na ci ñoom lu Cheikh Moussa defoon ci moom, te loolu Yonent bi alayhi salaatu salaam defoon ci ay saaba, loolu Sëriñ Tuubaa defoon ci ay taalibeem. Ba pare mu ne di faj aajo ko xam lay boot, di seexal, di génne ruu ci toskare jox boromam, di faj aajo, di xam lay boot. Xam nga Sëriñ Tuubaa ñi ko topp ñëpp a jàngoon. Maam Serap Fall bu fekk dafa jàng ba pare bind, mu ne fakkoon saafian linnaasi, ko kay jàng na, wa axriju min dalalatim ila nuuri xadarati rabbihim. Mu ne wa sëriñ bi na nga nekk koo xam ne da ngay génne nit ñi ci réere Yàlla, yóbbu leen ila xadarati rabbihim, ci pay seen borom bi. Mu ne yow taalibe bi, mu ne yow taalibe bi, fakkoon sastisqaali bi nuurillaahi muqallad, ndax li anna kulla diyaa in yutfaw. Mu ne ndax na nga soxloo leer yow taalibe bi. Lu tax? Mu ne mboolem leer yi day fay ba mu des leerug Yàlla. Léegi nag mu tax mu ne wajsubul iyaala kulluhum ila rabbihim, yow sa njaboot yëpp nang leen màng yóbbu leen ci Yàlla. Léegi nag njaboot gi mooy ñan? Nit ki njaboot gi ko Yàlla jox mooy say cër. Yow say cër mooy sa njaboot. Sa bët yi na nga ko sàmm, sa nooyi gi na nga ko sàmm, sa dégg gi na nga ko sàmm, sa kàddu gi na nga ko sàmm, sa loxo yi na nga ko sàmm, waaye sa dox gi na nga ko sàmm, sa biir bi na nga ko sàmm, waaye sa mbooleem cër yi, saawara yi na nga ko sàmm. Cër yi nag la maam Serap Fall wax ne nang leen jës bu yóbbu leen ci seen borom. Ndax sa cër yi waxtu woo ci lottee, njaboot gi nga yaakaar ne moom lañ la mooy say doom ak say jabar, mënuloo leen dara. Da ngay am sa doom def ci moom alal ju dul jeex, mu màgg toll ne nga toll, nga digal ko du def, nga tere ko du bàyyi. Bu ci sonn, sariya la, sariya lam la teg loolu la ko teg, li la sariya teg loolu la ko teg. Kon nag bu ci sonn, yow li war ci yow def nga ko, yar nga ko, jur nga ko fa nga ko war a juree. Bu sariya demee ba lam la tegoon teg ko ko rek, xamal ko ne ko li ma war rek moo la war. Boo jëfee Yàlla fay, man di bu ma defee Yàlla fay. Moo tax sax ma sax def ne woon kaay leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, soo léegi Yàlla fay leen ak sax daal di may fay. Ndax moom dafa def li Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa def na isil murabbi laa yuridu fil muridi illa al wusulu naajiya min al maridi. Mu ne murabbi bi mooy koo xam ne laa yuridu du namu fil muridi ci taalibe bi illa al wusulu, lu dul yegg ci Yàlla. Léegi su yeggee nu muy def? Mu ne naajiya mu mucc minal maridi ci seytaan mi nga xam ne aji féttaru la. Loolu la ñu Seex Musaa defal, moo tax ñu war koo sant. Te loolu Sëriñ Tuubaa doon def. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksin infasal. Ku jokk ci ku yegg ci Yàlla da nga yegg ci Yàlla, boo jokk ci ku yeggut ci Yàlla doo yegg ci Yàlla. Léegi nag loolu, xam nga tey man su ma bëggee courant, ndax damay xool kër gu amul courant? Déedéet. Kër gi lu mu suufu suufe ak lu mu ñaaw ñaaw ne man courant laa bëgg, ah tam am na courant, damay am fulaay ju nekk jël samay fil rek lonk fa, bu taal jotee ma taal, bu fay jotee ma fay ko wala ma fay fay.
Loolu kese la. Kon nag léegi nit ñi li leen yiir seen diggante ak seen borom mooy askan biñ teg. Fa isaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun fa man saqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun. Yàlla nee na waxtu mu walee buftu bi dootuma xool ak ma askan ci seen borom. Moo tax Cheikh Moussa, damay wax ne Cheikh Moussa wootewut lu bees, déedéet. Lu tax Cheikh Moussa wootewut lu bees? Dafa ñëw indi laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Yàlla moo wax yonent bi si alquran: inna sanulqi alayka qawlan saqilan inna naasi'aati layli hiya ashaddu wat'an waaye wa aqwamu qiila. Lu am solo la wax, wa aqwamu qiila. Ñu ngi lay sànni kaddu gu diis. Kaddu gi mooy kaddu goo xam ne mboolem kaddu yi dañoo lab ci biiram, moo tax mu diis. Xam nga laa ilaaha illallaah su fekkee dañoo jël araf bi rek teg, dëgg-dëgg diisut. Sa wew yi sax boo ko tegee mu peese ko dëgg-dëgg. Kon nag la ko diisal jëm Yàlla ji moo tax benn araf di fa wax ne laa ilaaha illallaah muy tur Yàlla. Te képp koo xam da nga bëgg yegg ci Yàlla, ci laa ilaaha illallaah ngay jàpp. Ñu tax ñu laaj ko lu tax, mu ne ndax al ismu laa yufaariquhu al musammaahu. Hu la wax, hu mu ne tur wi dafa lënkaloo borom tur wi. Seydina Alioune ba muy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg dalla nii ala aqrabi tariq ilallah. Déglu lu baax lu muy wax: dalla nii ala aqrabi tariq ilallah, dama bëgg nga tegtal ma yoon wu gën a jege ci Yàlla. Wa ashalaha ala ibadi. Moo tax léeg-léeg nit wax ne yow da ngaa bëgg lu yomb. Seydina Alioune xanaa daa bëgg lu yomb. Wa ashalaha ala ibadihi, te moo gën a yomb ci jaam yi. Lam ca teg moo gën a neex mooy wa afdalaha indallah, te moo gënal Yàlla it. Mu ne ko alayka bi mu daawamati sigrillaahi fii xalawaat, maa ngi lay dénk nga saxoo tudd Yàlla ci lu maanaam wéet. Maa ngi wax tuuti ci gis Yàlla, nga may ma tuuti. Gis nga tey Yàlla mënoo koo xam te gisoo ko, waaye boo ko gisee it xam ko. Cheikh Ahmad Tidiane dañ koo laaj, mu ne Yàlla moom xaqiqatun zuhirat fil kawni qudrataha fa asharat haasihi al akwaanu wal xujuba. Mu ne tanakkurat bi uyunil aalifiina ma bi uyunil aalimina kama taarafat bi qulubil aarifi al adaba. Al xalqu kulluhum astaara talatuha wa jumlatil amri qad saaru lahu naqaba. Mu ne xaqiqatun mooy jëm Yàlla ji nga xam ne mooy jëm Yàlla juñ boyle. Mu ne suhirat, suhirat mooy lan? Mooy feeñ na fil kawni nag, ci kawni bi. Kon comme que waxtu yu jeex na, mënoon na ñuy indi kenn ku nekk ci góor Yàlla li mu wax ci ngir Yàlla ak nit mënta am sëriñ, mënta yegg ci Yàlla te xamul Yàlla, waaye jataay du yem ci benn. Ñu ngi ndokkeel suñu mbokk mu baax mi, di ko ñaanal baax. Dëgg dëgg dañ koo bëgg lool.